Dugal ko. Bon, Abdou Nguer, Sénégal gépp ko xeexal. Mais nag mention spéciale Public SN, Sen TV. Ñaari télé yi moom dañu war a taxaw bu baax a baax a baax ci remercier leen. Xam nga lu tax? Télé boo gis muy def émission, day am ay points yoo xam ne ci lay waxtaan.
Oui. Oui.
Fii ci Public, amul benn yoon bu ñuy def émission te dañu am ay points yoo xam ne ci lañu war a waxtaan, point sur point. Mais ñun ñi fi toog di défendre Abdou Nguer, saa bu ñu bëggee dugal Abdou Nguer, dagg dagg point yi dugal Abdou Nguer. Te pourtant kilifay Public musuñu ne déet, musuñu it am benn xiini miine ci li ñuy def, parce que daf leen sax neex, dañ ci ànd ak mbégte. Dem ba jël photo Abdou Nguer, diirub bi Abdou Nguer duggee kaso ba tey jii, photo mi ngi ci barre d'écran bi.
Waaw, dëgg dëgg la Modou, dëgg la.
Kon loolu dañ ciy gërëm Public SN. Mais bu ñu gërëmee Public SN nag, dañ koy tàmbalee ci Aïssatou mi nekk ci bopp bi. Sànq yéen a ngi woon ci 500 abonnés yi, mais man côté boobu laa gën a gis. Te nag du dañ ko beral rek Abdou Nguer.
Dëgg la.
Ba ci Soya Diagne mi mujj a dugg, Yàlla ko Yàlla génnee.
Waaw, wallaay Ndeysaan.
Loolu it mooy am fële ca Sen TV. Loolu moom dama ko dencoon sama xol. Ma ne ñaari télé yi moom avant tout gërëm leen dafa war a jiitu ba pare.
Bougane nag mooy ADF, ADF mooy Bougane.
Voilà, parce que nag parce que nag Gis nga Aïssatou, bu ñu xeeb mukk li ci média bi liggéey.
Loolu du tey.
Média bi li ñu liggéey ci ñi ñu teg loxo, ku ko xeeb xam loole xew.
Dëgg la.
Parce que avocat yi li jëm ci wàllu yoon nañu yor. Avocat yi juridiquement loolu la ñu gérer. Mais gis nga lu lépp loo xamante ni si mooy tax opinion bi seen bopp ibbi ko ci, mu ngi teere ci média bi.
Dëgg la.
Te ki ñu xas teg loxo moom mënatul défendre boppam. Ñi ci ginnaawam ñoo ko mën a défendre. Kon remerciement bi, ginnaaw bi ma remercier Sénégalais yi ba pare, damay beral ngërëm ñaari kër yi muy D-Média ak Public SN. Parce que nag dañ ci taxaw taxawaay bu am solo. Kilifay kër yi, ñaari kër yooyu libéré ñu plateau yi ñu ciy défendre Abdou Nguer saa bu ñu neexee ak nu ñu neexee nag.
Wallaay.
Mention spéciale ci ñaari kër yooyu, di ñaan Yàlla mu wattu leen. Waaye dinaa la wax benn affaire nag, xawma dinañ fekke, xawma duñu fekkee, waaye lii defar Sénégal ëllëg, ñaari chaîne de médias yooyu duñ ci génn. Parce que ñoom rek laa gis ñu taxaw taxawaayu forcé pour dëgg am. Waxuma taxaw taxawaayu dëgg de, forcé pour dëgg am. Xam nga lan mooy forcé pour dëgg am? Mooy fu dëgg rafle, ku fa wane dëgg ñu teg la loxo, ku fa wane dëgg ñu duma la, ku fa wane dëgg ñu dal sa kaw. Nit taxaw ne damay forcé pour dëgg am, kooku ëllëg la cay feeñ ci dëgg ci loxoom lay teeree. Abdou Nguer mi génn tey, bettuñu woon. Lu tax bettuñu mooy ñun dañu gëmoon ne Abdou Nguer jàpp ko warul, teg ko loxo warul, dugal ko kaso warul. Kon dañu gëmoon ne saa buñ ko jugé libéré ko. Ay surtout boo fàttalikoo, avant ñu koy jugé, ñun suñu débat lépp dañ daan wax Abdou Nguer na dem procès, Abdou Nguer na dem procès, Abdou Nguer na dem procès. Xanaa xamoo ñu xëyoon may Abdou Nguer liberté provisoire te demul procès. Man comme lii am moom moo gën a dal sama xel, mu dem procès, ñu jugé ko, mu xam lan lay tëdd ak lan lañ koy toppee. Ban nit moo mën a gëm ni Abdou Nguer, kenn ku ci nekk gëmoon na ni juge bi daraan ko 3 mois ferme tam tëdd 7 mois. La 7 novembre bii ñu génn la Abdou Nguer def 7 mois ci kaso bi. Juge bi na ko 3 mois ferme, 3 mois source. Waa léegi 4 mois yi nga xam ne
6 mois donc 3 mois ferme.
Ah, 3 mois ferme, 3 mois source, 6 mois. Waaye léegi yeneen 4 mois yi nga xam ne daf ko tëdd gratuitement te yoon topp ko ci dara, moom day perte. Da koy perte.
Waaw, loolu damay Sénégal.
Loolu nag du lu bees, parce que dal na Père Moustapha Diakhaté, dal na Bassir Fofana, dal na Djibi Ndiaye, Abdou Nguer it dal na ko. Te ragal naa nit loolu dina dal Badara Gadiaga. Léegi Abdou Nguer mi ñu àttee wan ko ni ko ñi ngi lay toppee offense au chef de l'État. Ci lan? Xam nga ban baat la, Aïssatou? Dégg naa sànq nga ni offense. Xam nga ban baat la? Mooy bi muy wax ci nu mu tuddati?
Ah, Badio Camara.
Déedéet, pas toppe wuñ ko.
Ah, mooy deuxième vidéo bi.
Mooy militaire yi. Ah, bu doon moom mooy militaire. Bu doon moom militaire la woon jamono jooju.
Loolu Ousmane Sonko la ko wax. Biñ naan ko offense au chef de l'État bi, xam nga dañu ko benn baat moo rek, benn baat lañ koy toppee. Mooy offense au chef de l'État.
Bi mu wax ci rapport bi ba ne da ngeen a dëng, jubu leen. Loolu lañ ko collé ne ko mooy offense au chef de l'État. Da ngeen a dëng, jubu leen. Ay sànq dafa wax lu am solo, muy ku àtte nit faaw nga am loo ko mën a àttee, parce que nit ki mënoo koo daan ñun la loo ko daanee xamuloo ko. Moo tax ñu jël baat boobu rek teg ko tuddee ko offense. Mais ku nekk xam ne Abdou Nguer, ña teewoon ca salle ba ñëpp keroog jour procès bi, yëg nañ ne Abdou Nguer mi moom deful dara njëkk ba pare. Ña fa teewoon ñëpp loolu lañ njëkk a yëg, muy lañ toppee Abdou Nguer, parce que Abdou Nguer moom deful dara. Waaye léegi kii deful dara, nga téye ko ci kaso 7 mois, xëy bis libéré ko. Bi nga ko libéré, lan nga wax? 6 mois, 3 mois ferme, 3 mois source, tam tëdd 7 mois. Kon 4 mois yi mu tëdd moom pertement la ci moom. Waaye léegi est-ce que yellul, jaaduwul ci ñu doxalee ko, procureur doxalee woon ko woon na juge bi yoroon dossier am la mu santaane woon? Abdou Nguer, avant Magal Touba la juge bi joxe dossier am procureur. Ginnaaw bu mu ko dégloo ñaari yoon, xam nga lu mu wax? Nañ ko yóbbu flagrant atte ko. Ñu téye dossier bi ba màggali ba am un mois et quelque, ba gàmm ba fàtte, doo ko jugé flagrant, yóbbuwaat délibération bi ba le 12 novembre muy tey, mu doog a am libération. Wa léegi parquet bi doole ji mu am, procureur doole ji mu am, ministre de la justice doole ji mu am, te sukkandiku ci leader politique yi, parce que boo nee leader politique mooy premier ministre, ci le ministre de la justice sukkandiku, premier ministre ci président la sukkandiku. Pourtant ñoom ay politique lañ, ay waay politique lañ. Waaw, dama ni ndax day tax ñu mën a jàpp nit sànni ko kaso, tëral ba heure bu leen neex, jébbal juge bi, juge bi ne warta woon a tëdd peine bii, 3 mois la waroon tëdd, warta woon a tëdd 7 mois, ñu xëy bàyyi la noonu nga dem ak sa pertement. Dama gëmoon ni président Diomaye bi mu ñëwee woote assise nationale yi ci wàllu justice, loolu la bëggoon a wàññi, loolu la bëggoon a dindi, doole jooju la bëggoon a wàññi. Mais dañu gis ay na yéwén diirub mu woote ko ak tey gisaguñ benn yoon mu xaatim lenn lu ci jëmaat, déggutuñ ko sax mu waxtaane ko. Abdou Nguer mi ñu téye woon, Aïssatou, Abdou Nguer kan la déranger ci biti? Kan fekk ndaw loo xam ne yow su bu ko xëyee day dem ci plateau bi toog waxtaan pour gimmi xelu Sénégal yi, nga jàpp ne jël ko dugal ko kaso dina ko faagaagal wala dina ko ragalloo wala dina ko sëggloo. Mais loolu xalaat bu gàtt la, parce que tout simplement kenn ku ne moo waroon di jàppee ba mu des Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, parce que li ñu wax ci réew mi amatul nit ku koy waxaat ci Sénégal. Pastef, li ñu wax ci réew mi nit dootul amaat temps wax ko ci Sénégal. Waaw, loolu nag
Communiqué bi génn, damay kii ko.
Loolu nag su amee.
Est-ce que jël décret?
Si day jël décret.
Momar, Modou, baal ñu.
Ñëw ci communiqué bi, voilà.
Waaw Momar, tegal ma kii bi tey, dama leen ma xaw a may tuuti buzz. Momar, mu gaaw tuuti.
Yaatal.
S'il te plaît, mooy communiqué conseil des ministres bi.